Tey jii ñuy waxtaanee xëccoo gi wàllu suuf ak li nga xamante ni moo ci fitna, waaye njublang gi ci léeg-léeg aussi, da jaay doole gi. Bu ñu demee ci réew mi ba njiitu réew mi ci boppam nangu na ni réeróo yu bari yoo xamante ni yeggee nañu ko ca palais ba mu toog, bokk na ci wàllu suuf moo ca gën a fës sax. Kon ku ne xam nga ne bu nu ci teelu te jóg, la muy jur du baax, la mu jur sax baaxul présentement, ndax ñu ngi wax bakkan bu rot, ñu ngi wax ay gaañu gaañu, njaboot yoo xamante ni lañ daa dundee ca nit ku ne ak suturaam. Moo waral ñu bëgg a tegati débat bi ci table ji, te it xam naa ni du ñàkk débat la buy sax di wéy Sénégal, réforme yeeg yeneen lu ci waay mën rek ak kilifa yi, notamment njiitu réew mi président Sall, ñu def ko ngir jàmm, ngir gindiku, ngir ak yamale ci askan wi. Soxna Mariam Sow bokk na ci samay gan ak Birahim Seck. Birahim Seck moom, Ablaye, dañ koy may ba ci kanam, ndax sekkeen xam nga ni ak koor gi heure bi boo demee gisin wa wàññeeku na. Waaye soxna Mariam Sow a ngi ci téléphone bi, mooy présidente réseau international ENDA Tiers Monde. Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax, Sow.
Maa ngi delloo ziar Assane, di nuyu ñëpp, di baalu àq ci koor gi, di baal ñëpp te ñëpp ñu ma baal.
Jërëjëf, baal nañ la nga baal ñu. Wàllu suuf si, gis nañ sa taxawaay ci kaw gi, rawatina ci mbay mi, ci askan wi. Waaye foofu lan nga gis daal ci gàttal ci ñaari ponk tey jii? Naam, seetlu nañ ne am na, parce que seetlu bi benn fet la, waaye li gënati mooy solution bi. Loo gis ne moo ciy saafara ba ak yemale am ci wàllu suuf, injustice dañ ci?
Waaw, xam nga mbirum suuf, ñun yàgg nañ ko wax. Séntu woon nañu lii dina am, te buñ ci jëlul ay mesures, ñaanuma ko Yàlla, mais lu raw li tamit mën na am. Ndax du ñuy réere ñaari mbir, te toujours gaa yi wax ni Sénégal suuf si bari na, àll baa ngi ni bayalang. Ma ni leen def leen ndànk. Suñu seetee population bi nu muy demee nii ak li Sénégal am ak càmm gi ak mbéy mi ak dëkkuwaay wi, te ñu war amaale en même temps àll bu naat. Amuñu suuf bu ñuy joxe ñeneen. Loolu nañ ci bàyyi xel. Gannaaw boo bàyyee loolu xel, dangay jëf. Jëf bi mooy lan? Mooy nga seet naka ngay doxalee gouvernance foncière bi. Mooy réforme bi nga xamante ni commencé woon nuñ ko te aggul. Nañ koy àggal, te fi mu nekk nii, dëkk yi bu kenn xeeb dëkk. Dëkk même bu ko nguur joxul statut, statut la am. Ay nit ak seeni aada ak seeni mbaax ak seen culture ak seen lépp ñoo fa dëkk. Ñooñu boo nare te ci lu ñuy dundee, ci lu ñuy sàmmee, ci lu ñuy béyee, ci lu ñuy dëkkee, ci lu ñuy defee seen environnement ba mu baax. Loolu mënuloo toog fële dogal ci ñooñu fekk diisoowoo ak ñoom.
Dëgg la.
Donc moo taxoon ñu wax ci biir réforme bi, esprit loi domaine national bi, naam gaa baax na, war nuñ koo garder, mais ñu càmbaraat ko nun en tant que société civile. Te tudd CRAFS, cadre de concertation et de réflexion sur le foncier. Il faut que zone bu nekk mu am cadre de concertation. Ak loo am am pouvoir ak loo am am doole. Nga xam ne ñi fa nekk tamit am nañ ci droit, am nañ ci baat. Cadre de concertation yooyu ñu nekk ay cadre yu ñuy valider juridiquement. Du nekk rek ay cadre informel. Te fekk benn délibération warul jàll te cadre boobu tegu ci baat. Mu boole ci xale yi ndaw yi nga xamante ni ñoo moom suuf si ëllëg pour seeni doom. Boole kook notable yi, boole kook organisation société civile bi, ñëpp àndandoo ñu seet lii fa liñ fa bëgg a def, bu dee dëkkuwaay, bu dee tool bu ñuy joxe, est-ce que population bi ngir ëllëg, du tey ngay xool, da ngay xool ëllëg lan la leen di jural.
Justement, mais ci xool ëllëg gi tamit dàqul wàllu économie, wàllu suqaliku, nees mën a def ba trouver le juste milieu, parce que aussi joxe suuf si ci loo xamante ne loraange lay doon ci askan wi baaxul, waaye bàyyi fi ndànd foy foy goo xam ni mënee su ko utiliser aussi ca fi jamono toll nag, ci jamonoy mondialisation lañ ne, nees mën a def ba ñaar yëpp benn du ci dàqu, lépp doon njariñu askan wi.
Moo tax ma ne la dañoo war def cadre de concertation. Économie bi dëkk boobu ci boppam bëgg na soppeeku. Bëgg na naat. Mais duñoo bëgg tamit soppeeku buy sax dàkk. Ndax xale yi fa nekk, su fekkente ni dëkk sangam, dëkk sangam, dëkk sangam gis nañu économie boo xamante ni fan la jëm.
Ak fan lay jëriñ par rapport ak communauté boobu. Communauté boobu du si mën a d'accord.
Dëgg la.
Donc loolu yëpp ay moo tax ma ne la cadre yi ñoo war a càmbar loolu yëpp. Ndax tamit ñi fa nekk bëgg nañu soppar ñi seen dundin.
Am na solo.
Bëgg nañu am tamit lu baax, bëgg nañu lekk bu baax, bëgg nañu jàngal seen doom, bëgg nañu nekk dans un confort boo xamante ni ba nga xamante ni kenn dootul ñee Dakar. Kenn du dem ci grande ville yi di wuti. Mais loolu nag da ngay xam ni mbéy mi nga xamante ni ñoom du ñuy wax ni seen suuf du dem ba parce que du ñoo war a béy. Càmm gi nga xamante ni wax nañu seen suuf du dem parce que du ñoo war a sàmm. Nga xam ni loolu nguur gi war na leen ci jàppale ci jostu naka lay xawalee mbéy mi te doomi réew mi moom ko, di béy, di jaay, di sopparñi, di am xaalis, di jaral. Mais boo jëlee suuf si jox ko promoteur boo xamante ni ay kër la fay tabax, di ko jaay, koñ ci nit ñi ci seen koñ. Wala nga jël suuf si jox ko promoteur boo xamante ni day béy naam, mais mbéy mi li muy nar a fay xale yi, li mu leen di dàq, li mu leen di jox, du leen
Maanaam ay surga rek la leen di def.
Ay surga, voilà, ñuy gën di walaakaan. Bu yàggee ñu bàyyi ko foofu dem seen yoon.
Dëgg la.
Te bu boobaa tamit dëkk boobu day tas. Donc loolu lu ñu war a xoolaat. Su ko defee ñu décentraliser processus de développement bi.
Très bien.
Te bu ñuy def développement tamit ñu sukkandiku ci koom-koom yi fa nekk. Ñu xalaat ñi fa nekk. Ndax entreprise familiale yi, exploitation familiale du mbéyu como, mbéy moo xamante ni day dundal yaay, dundal doom, dundal jabar, dundal réew mi. Moom lu ñu war a soppar ñi te béykat yi te xale yi moom ko. Ñu jël ko. Càmm gi tamit la même chose, mais du keneen mooy ñëw di indi joxe jël suuf béy. Béykat bu ndaw bi nekk foofu, bu yàggee seen production yëpp fekkante ci marché bi. Wala ñale duñu mën a jaay di sànni seeni koom-koom.
Dëgg la.
Boobaa xale yi duñu mën lu dul daw ci gaal. Man maa ngi invité nguur, njiitum réew mi. Maa ngi koy invité na xam ni développement Sénégal ci suuf si la mën a jaar, ci géej gi la mën a jaar. Dégg nga, suuf si ñaari fànn. Benn bi mooy or bi ñuy gas, pétrole bi ñuy wër, mais beneen bi mooy mbéy mi ak càmm gi. Mais loolu dafa war a am équilibre. Bu amee équilibre nag, ku nekk gis ci boppam. Ñii jàng xarala daañu ci gis seen bopp. Doomi béykat yi tamit ñu jàppale leen, wala ñi nga xamante ni sax même bu dul doomi béykat, mais ñi bëgg a soppar ñi seen àddina te nekk sénégalais bëgg a béy, ñu jàppale leen ñu béy. Ñu defal leen un système de financement garanti. Boo xamante ni da ngay jël xaalis bu doy dem installer sa ferme bu ndaw yaag say waa kër, mais jël xale boo xamante ni séntu na am doom, séntu na njaboot, et nous sommes des Africains. Nga ni ko ci 1 hectare bi wala ci un demi hectare bi mun nga ci dund, du wéy.
Oui.
Il faut que ñu seetaat loolu.
Dëgg la, très bien, macha Allah.
Il faut que ñu am ngoom.
Jërëjëf Sow, vraiment plaidoyer bi am na solo, am na solo ci wàllu ni nga ko waxee justice sociale bi, macha Allah. Jërëjëf Sow, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ci yeneen jamono danañ gën a wéyal waxtaan wi. Birahim Seck, maa ngi lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane, tey day ànd ak forme sax ci suba gi.
Waa, xam nga ñun ngay nii moom moo tax dama la teel a yërëm biñ ne Birahim la ñu war a ñëw nag yee mu waxtaan ci wàllu suuf. Ma ne kooku de du yomb, moo noonu babam ndogu. Ma fàttali ni yaay coordonnateur bu Forum Civil. Leeral it ne soxna si daaneel sànq, ñu koy gërëm, soxna Mariam Sow mooy présidente Réseau international Enda Tiers Monde. Birahim, suuf si da nga ciy faral di wax lu bari ca vraiment ku ne xam nga ni problème la Sénégal moom kay dañ cee ñemewut seenu leen rek bañ a doon oiseau de mauvais augure, mais lii raam bu nu ko jàppul ca ñag ba la jëm.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi gërëm di la sant bu baax a baax a baax ci opportunité bi ñu may pour ñu waxtaan ak askanu Sénégal, mais également waxtaan ak autorités yi ci li nga xam ne juñ nga ko léegi te sama yaay jooju génn di Mariama Sow, ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Mu nekk également pionnière ci wàllu xeex askan bi.
Dëgg la. Jàmbaar.
Voilà, jot seen baat ci wàllu suuf. Di ko gërëm di sant bu baax a baax a baax. El Hadj Assane, na Sénégalais yëpp jàpp ne boo tabaxee sa kër def ci juróomi néeg ak salon, wala nga def ci ñetti néeg ak salon, wala nga def ci ñaari néeg ak salon, yaa xam. Doomu aadama jóge fee ne am naa xaalis, jël sa ñaari néeg wala jël sa salon, daaj na la fii dama fa bëgg a dëkk, mais kaay ma def la gardien. Ndax di nga ko nangu?
Ah oui.
Ndax dina jaadu? Na Sénégalais yi jàppee noonu mbiru suuf bi ci wàllu terrain bi. Gis nga mbiru suuf, boo demee Njaayel, 20 000 hectares nga jël ko jox ko ay étranger.
Ci 20 000 hectares yooyu noonu, lu toll ci 37 villages, ay nit yu mag, ay ndaw, ay góor, ay jigéen dëkk ci biir village yooyu, nga bëgg leen a déplacer ngir jël benn suuf soos da nga jox ay étranger. Te depuis 2012 ba léegi teguñ fa benn leen loo xam ne li ñu waxoon ñoom dañ koy def. Mais defuñu ko. Boo demee Ngadiaga, ñu jël ay nit, jël seeni tool, jël seeni kër, déplacer leen, def fa ay bureau da day exploiter gaz bi. Boo demee tey fi dekk ñu ngi dund ci misère. Nga ne kat da ngaa soxla suuf soos noonu. Nga dem Dougar bërki dem, la même chose. Nga dem Mbao, la même chose. Nga dem Niaguis, ñu ne dañuy def lotissement. Nga dem Bosséya, ñu ne dañuy def dans le Bosséya, ñu ne dañuy def lotissement. Nga dem tey Médina Yoro Foulah, ñu ne dañuy def lotissement. Nga dem tey Ndingler, nit ñoo xam ne amul lenn lu ñu yaakaar lu dul seen suuf pour dund. Bu ñu amul suuf soos duñu dund. Yow nga ne da nga koy jël ne da ci def agriculture, agro business. Damay wax ne encore une fois, askan yi nekk ci àll bi yor seen suuf, dañu ñu soqaliku de, bañu entreprise également agriculture bu moderne de. Mais li ñuy bañ mooy nga ñëw jël seen suuf def leen jaam. Li naa tey benn contribution bu moo tax dugg jataay bi. Dañu koy ñaan moom mu wàcc sur le terrain, dem xool ndax tonnage soble yooyu ñuy wax, ndax ki ñuy wax moom moo ko bay Ndingler. Italien nañ abal pàcc ci suuf soos, mu bay également, mu bay fa soble. Ci beneen pàcc ba ANIDA moo fa amee suuf ba ñuy def ay vidéo de propagande sax, image ANIDA yi nañu wane. Bu ñu nag askan wi, ñun dañoo wàcc terrain bi. Baykat yi nekk suuf bañuñu moderne. Bëgg nañ xaalis, bëgg nañ seen i soxna am ci gestionnaire yi, bëgg nañ seen i doom jàng ci école yu baax yi. Te boo xoolee ci suuf si yu bare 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 bëri, ñoom ñooy fayal seen doom yi nekk université. Waaye ñooñu tey boo ñëwee tey nga ne leen damay entreprise agriculture moderne, ñoom moderniser la woon, moderniser woo leen. Woo leen également ne leen kaay leen ñu waxtaan ci njëkk ak teraanga, naka la ñu seetee def coopérative wala def coopération wala def benn GIE boo xam ne di ngeen ci jariñu, ngeen ñu jariñu ci. Mais déedéet, day ñëw jaay doole, dem ca kaw, gis administration bi am ci ñoo xam ne, je dis encore une fois parce que Sénégal boo xam ne da ngay accuser, am ci ñoo xam ne dañoo corrompu. Nga jox leen xaalis, ñu defal la këyit, ne la am nga bàyyi, nga dem ci kaw wax ak président public, mu defal la titre foncier, nga ñëw également ne suuf soosu man maa ko moom. Loolu dafa nekk loo xam ne injustice la.
Mais xeex bi quand même ca départ ba la. Man je pense que condition d'attribution suuf soosee fa la nit ñi war a xeexee. Du nag ay xeexu mbedd ah. Nit ñi seen wàllu bopp ñoo war a jikkoo di fexe ba ñi ñuy teg ci seeni kanam ci secteur yëpp nag. Doon ñoo xam ne dañ koy wuyoo ba pare ñu ambitieux. Sénégal boo moytuwul ñun ñu dellu sax joxaat suñu bopp tubaab bi mooy gën li nu nekkee, ndax mënoo am say suuf pare di ko di yem ci yow, ñuy exploité yóbbu lépp bitim réew, bàyyee la yaxee yow ngay seeñu.
Loolu moo ci gën a dangereux. Gis nga Hadj Assane, bu fekkente ne da nga ñëw ci dëkk, yoon ne la balaa ngaa utiliser suuf si da ngay def lu ñuy wax enquête commodo in commodo. Ban Sénégalais tey ngay laaj? Tànnal mi sa micro ci Sénégalais yi, nga leen lan mooy enquête commodo in commodo. Lan ban Sénégalais nga tàllal tey ji université Cheikh Anta Diop Dakar, jàngale naa droit. Da ngay laaj lem étudiants yi droit yi tey yu doog a ñëw. Yuy doog a ñëw, da ngay laaj lan mooy journal officiel. Soleil lañ lay wax. Donc waxutuma segam étudiant bi nga xam ne moom moo dem jàng ci université am bagam.
Maanaam ba ci gàttal, bu nu bëggoon mu leer, dañ koy teg fu ne fàng ci publiquement ci.
Merci. Ba buñ bëggoon mu leer.
Looy dugal ci ay journal officiel ak nangam nangam.
Mais merci. Mais loolu nag moo dul am nag. Ñoom li ñuy def mooy ñëw ci dëkk, fekk nit ñoo xam ne mën nañ leen corrompre, ñu jënd leen, ñu dugg ci dëkk bi également di jaxase dëkk yi. Te gis nga li gën a grave ci dëkk tamit ñëw ndànk-ndànk, surtout su ma jëlee kaw Ndingler. Affrontement ay ñoo xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay laa fi nar a gis ci intérêt benn nit, ci intérêt koo xam ne li muy am am na ko, mais sagaru baadoolo bi sax la bëgg a futti, def ko yar mu neen pour jël utiliser suuf soosu également utiliser ko.
Très bien.
Donc xeexu entre population yooyu noonu, encore une fois, moom la état bi.
Maintenant man il faut que xam nga Ndingler ak seen jafe-jafe, naam ñu leen di massawu, Ndingler sori na Ndakaaru gii rek. C'est-à-dire man pour man Birahim, et puis na ma nit ñi baal quoi, koor la ñu nekk ak waxin yeeg yooyu moom faw mu gën a lu mu gën a yolom ñu jël, mais njublang gi ci wàllu suuf ak ñenn ci administration Sénégal, parce que toujours aussi il faut le reconnaître, du accusation du dara. Léeg-léeg suñu sàcc dañ koy dàqee ca biti, fekk mu ngi suñu biir.
Administration bi, léeg-léeg nga gis koo xamante ni danañ fi joxe suuf ci anam yoo xamante ni salaire mayewul yenn yi, mais loolu lépp ne feebar du benn piqûre faju ko, il faut ñu dem rey métit wa ci reen wa.
Xam nga Alassane, bu ñu demee tey Sénégal ba nasaxal CREI, nga xam ne moo war a def enquête de patrimoine, ñu xam ndax fonctionnaire bi wala agent de l'État bi, li muy jot ci alal ndax méngoo ak am-am bi mu am. Bu ñu demee tey ba nasaxal CREI boobu noonu, am na lu tax. Allez Assane, posé wul sa bopp la question. Nañ ma baal nag de, parce que comme ni nga waxee sànq, Sénégal dafa naqadee wax. Posé wul la question pourquoi ñi nga xam ne dañuy def change xaalis jege trésor public? Pourquoi ñuy def change xaalis jege trésor public? Donc li ci bare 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 administration bi la. Li ci bare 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 ni ñuy joxee këyit ci dëkk ci administration bi la. Mais loolu te boo ko waxee, ñun la wéy da ngay stigmatiser l'administration.
Léegi ñi war a taxawal askan wi nag, seen complicité ba ci ay religieux, mais ay culturel, ay politique, nga defa ni loolu lu yomb a faj la, nga defa ni loolu ful la dëgg du ko saafara? Parce que aussi ku wax li wax la ci des. Am na ñu bari seen richesse yépp ci àq lañ ko lale.
Hadj Assane, gis nga complicité bi, am na ay membres société civile, am na ay journalistes, am na administration, am na agent de l'État, am na des hommes d'affaires véreux, am na également ñi nga xam ne également dañ naan ay religieux lañ. C'est-à-dire que am na fépp foo dem, secteur boo dem, am nit ñoo xam ne lu def ñu lenn lu dul ko partout topp ñi nga xam ne yaakaar nañ am na xaalis, ngir lor ay askan yu bare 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 bare. Encore une fois, pour revenir à l'essentiel, ñu ngi dellu di artu, di alerter encore une fois le président de la République. Suñu génnee di wax du ak bari wax, déedéet, mais parce que Sénégal lañ bëggal jàmm, askan lañ bëggal jàmm. Mais lii raam nii jëm ci ñag bi, bu ñu ko arrêté wul ci ñoo xam ne boulimie foncière moo leen bëgg a rey, je pense que askanu Sénégal da jëm foo xam ne du ñu neex ñun ñëpp.
Léegi bu mu des nag waa bitim réew ak question de l'emploi des jeunes, c'est-à-dire on est obligé d'aller vers cette équité boobu ñu soxla ci fànn yëpp quoi. Lu ko mooy perdre ñëpp ay ñàkk finalement ca dul ñu ñaan.
Xam nga emploi, mbiru emploi des jeunes, El Hadj Assane, dafa nekk loo xam ne lu xaw a particulier. Gis nga, dañ ay pàcc pàcc dañ ko war a régler. Tant que jëmuñu ci rationalisation des structures d'intervention, c'est-à-dire aujourd'hui am nga DER, am nga ANPEJ, am nga 3FPT, am nga ADEPME, am nga FONGIP, am nga. Tant que demuñu tey vers la rationalisation de ces structures d'intervention, parce que da ngay gis kenn jox koo xam ne dañ koy jox benn financement, mu dem ci beneen structure ut fa financement, demaat ci beneen structure ut fa financement. Tant que demuñu ba am une traçabilité ba xam ñan nañuy financer, laaj nañ ko DER encore une fois, ne leen wax leen ñu ni ngeen financé.
Mais loolu parce que on l'a voulu ainsi. Xam nga tey Birahim, tey jii boo ñëwoon jël ndabu benn député léegi comme sekkeen nga yóbbu ko, balaa jant soo dig dina la wër indi la. C'est-à-dire bu fekkee dañ ko def, c'est parce que ça arrange ña laqarti yooyu kayit yëpp.
Moom laa lay wax nii. Moom laa lay wax, dama ne la bu fekkee dañoo bëgg a régler problème xëy bi, c'est pas ay conseil présidentiel baax na de. Mais format bi ñu ko defee nekkul moom mooy régler problème bi. Format boo xam ne dañ ne la après génne nañ, wax nañ programme d'urgence. Ana programme d'urgence bi? Lan mooy axe stratégique programme d'urgence bi? Lan mooy moyens yi financer programme d'urgence bi? Lan mooy résultat yi attendre ci programme d'urgence bi? Lan mooy indicateur ci programme d'urgence bi? Mais jóg rek daal ne dañuy créer 80 000 emplois, xaw ma sur joxe 105 000, 105 milliards de francs CFA. Mais joxe benn exemple léegi. Segam les domaines agricoles communautaires DAC.
Mais loolu sax aayul, xam nga bu lu nekkatu lu ne jot na koy faj gaa, mais au moins ñu accompagner ko.
Non, emploi nekkul luy kët na jonn Assane El Hadj Assane, bu fekkee emploi bu durable.
Ah si Birahim, xanaa gisoo mbooloom ndaw, cette population jeune bi ne ci mbedd mi.
Assane, baal ma. Baal ma, man li gën ci jeune laay wax, xam na lay bañ. Dem jox leen emploi boo xam ne dafay durer 3 mois, 2 mois, après ñu génn leen fa, ñu ne oui, statistiques yi, on a créé tant d'emplois. Damay bañ ñu ndaxante suñu biir. Dañoo bëgg lu structurel loo xam ne tey bu ñu ko tegee, jeunes yëpp lañ ci gis de façon durable. Koo xam ne tey jii boo amee sa xëy, di nga mën a takk soxna tranquillement, mën a liggéey sa liggéey tranquillement, mën a am couverture sociale tranquillement. Foofu la ñuy waxee. Mais bu fekkente ne da nga ne tey dinaa créer 30 wala 80 000 jeunes, tey fi ñu koy xalaatee moom moo nekk ci uniquement pavage bu durer 3 mois wala 4 mois, planter ay arbres yu durer 3 mois wala 4 mois, après jeunes yooyu génn defi leneen. Foofu laay waxee ne attention, Bu ñuy diggee, dañ diggee loo xam ne lu durable la.
Mais est-ce que xale yi dinañ am taaxirlu gu ni toll? Est-ce que ci weneen wàll opposition ak yéen société civile, ñenn ci yéen, cette ambiance là bu ñu ko defoon ngeen taxawati ne way lajj nañu, emploi amul, ñële ne way créé nañu, léegi nag ñu maintenir les populations sénégalaises ci boobu débat politique ou politicien?
El Hadj Assane, bëgguma ko woon wax, El Hadj Assane. Man je suis membre du Conseil économique, social et environnemental. Yàlla def ma nekk rapporteur commission bi nga xam ne da doon réfléchir ci wàllu immigration et emploi. Mu am ay solutions yu structurelles yoo xam ne dañ ko proposé. Mais avant le rapport du Conseil économique génn, def nañ conseil présidentiel. Conseil présidentiel bi, ñu woo le Conseil national de la jeunesse en majorité, ñu wax la ñuy wax balaa ñuy génn, ñu ne am nañ plan d'urgence. Moom foofu laay waxee encore une fois. Bu ñuy fekkee am mbiru emploi la bu structurel, lu bëgg ñu mu durable. Il faut que ñu teg ci ponk yoo xam ne tey, ci piliers yoo xam ne jeune bu ci am liggéey di nga am liggéey boo xam ne liggéey bu décent la.
C'est pas trop tard? Mën nañoo jubbanti plan bi, joyanti mën na ci am. Mais proposer leen ko yéen, seen njiitu Conseil économique social na ko proposer.
Moo tax ñuy waxtaan bi, moo tax ñuy waxtaan bi nii pour que état bi, encore une fois, ñu bañ a di sous la pression di def annonce yoo xam ne ëllëg day am désillusion, day am frustration, après mu mën a créer leneen encore une fois. Foofu laa waxee, parce que fi ma li ma doon sànq te terminé wu ma. Boo ne diggante mars ak mai, nga ne à partir de mai wala mois de mai dinaa créer lu tolloo ci
65 000.
Voilà, alors que ci domaine agricole communautaire yi tudd DAC, les domaines agricoles communautaires. Newoon nga yow dugal nga ci 29 milliards, alors que l'accord de financement c'était 36 milliards. Yaa ko créé 2014, de 2014 jusqu'à 2021 benn DAC moo ci pare, te loolu sax bon. Et donc foofu laay waxee encore une fois, El Hadj Assane. Nan nekk loo xam ne lu structurel, ngañu ma kenn nag. Mais doo bëgg le président public bu ñu def la politique politicienne. Nañ def loo xam ne politique bu durable la. Parce que jeune boo xam ne da nga ne bëgg na emploi, te amuloo métier wala professionnalisme boo xam ne mën nga am emploi, da nga régler la question li ñuy wax la question de l'employabilité. Te dañ di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Alors que tey boo demee tey ministère de la formation professionnelle, am na si ñoo xam ne amuñu yenn direction yoo xam ne amuñu budget également d'investissement. Budget de fonctionnement lañ am. Nga jël les fonds dugal ko 3FPT, nga jël les fonds dugal ko DER, nga jël les fonds dugal ko ANPEJ, nga jël les fonds dugal ko feneen, alors amul une traçabilité, y a pas de coordination. Loolu la encore une fois, mbiru politique emploi nekkul taf yëngal. Am na benn économiste bu ko wax, ma d'accord ci ak moom, muy Muniru, docteur Mounirou Sy. Mu ne emploi des jeunes mécanique la. Effectivement, il a parfaitement raison que mécanique la. Nekkul loo xam ne da nga jig rek daan ne bëgg naa ko, dama koy def. Mais dama koy xalaat, teg ko ay stratégie yu wóor, teg ko ci ay actes yu wóor, teg ci ay résultats yu wóor, ut ay indicateurs, daal dinañ doxal.
Kon daal buñ ko wutal délai, nañ def ba fan mënee ñoom, ñeneen ñëw, ñeneen ñëw, ñu bañ a état doon continuité quoi.
Yaakaar naa ne mooy doon lu gën ci ñun ñëpp.
Oui, très bien. Birahim, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Ñu àndoon ak moom Birahim Seck, coordonnateur Forum Civil, di ko gërëm. Soxna Marième Sow, présidente Réseau international Enda Tiers Monde, moom it ñu koy jaajëfal bu baax. Ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi ci wàllu suuf, réeroo yu bari yi ci réew mi ak jéey ji nga xamante ni mu ngi koy faral di jur benn benn ca buñ ci teelu te jóg du baax. Ci gàttal, dafa war justice am social ak lu mu mën a doon, wàllu yoon wàllu wu mu mën a doon cim réew. Xol yi xat gi ci wàññeeku bu baax, ndax léeg-léeg wax dëgg Yàlla tumranke dafay feeñ fenn fii. Ñu gërëm ñëpp. Ablaye, jërëjëf. Ñu fàttaliku rek ak di ko ñaanal sunu rakk Alioune Diassé, nekkoon fii technicien ci rajo bi, bis ne tey mu am un an ci suuf. Aliou Diassé, wax dëgg Yàlla, seede yëpp doon benn ci ñëpp. Waaw, nit ku baax fa nga koy xamee, ku wét da ngay foog ni yow la gën a ne sa xarit. Ci liggéey bi moom disponibilité, macha Allah. Yàlla na yëgale ndawam Firdaws ci barke weer gu tedd gi. Maa ngi koy ñaanal ci turu nag PCA, directeur général, waaye tout le personnel, rawatina ay naatangoom fii ci RFM, soppoon ko lool, bëggoon ko lool.
Dama bëgg tabax booba, dama bëgg tabax, dama bëgg tabax, dama bëgg tabax, dama bëgg tabax booba, dama bëgg tabax, dama bëgg tabax, dama bëgg tabax. Suma déggee jublu yaay man damay indi. Yaay waay yaay, yaay waay yaay.
88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax, El Hadj Assane.
Waaw, kooku.
Waaw, kii de benn jeune la bu naan Ilias Amina, dëkk Malika.
Benn jeune depuis Malika rek laa jot a dégg de, doo ma baal yëkkati kàddu gi. Allo, ouais, mu ngi doon xeeñ téléphone bi, jokkoo bi leerul, xëy na mu del si. Moom jeune boobu bëggoon am lu mu wax ci réew mi. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar bu baax baax, Oumar Sow.
Oumar, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ginnaaw bi ma sant julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Assane, vraiment tey am nga affaire lu am solo la, muy affaire suuf si fii ci Sénégal. Alaaji Assane, dama signalé benn problème bu am depuis 2016 dans le département de Vélingara, commune bu Pakour. Alaaji Assane, le conseil municipal bi fa nekk jël benn délibération, octroyé ko benn waay boo xam nee na ay tool bana la fay def. Xam nga ñaata hectare la?
Toolu banaana.
Alaaji Assane, 1000 hectares jox ko benn doomu aadama si dëkk yoo xam ne sàmm ak dugg si àll bi moo leen dunde laa. Tey actuellement dëkk fu gën a bakkane laa la si commune bi, foo xam ne foofu la jur gi mun a àggee si ndox mi, muy fleuve bi, def bi yi ak foofu benn waay 1000 hectares laa la wax. Alaaji Assane, xoolal yu mel noonu laa la wax, 1000 hectares benn doomu aadama. Léegi fi xam la la def? Dafa détourné projet bi, dafa noonu toolu banaan la fay. Après mu ngi exploité ki dëkk garab gi, di lakk ay kër yi, di def naka su dul noonu. Population lu ne kii na laa la wax, ñu ngi jooy lu ne laa la wax. Affaire ñu ñoom nag waa kaar yi dëkk ñu ne bëgguñu xeex, bëgguñu xuloo, la leen bëgg toog ak son président, son président.
Xeex du saafara, waaw, xeex day gën a yàq, waaw, day yàq dëkk ba.
Macky Sall, El Hadj Macky Sall recevoir leen, ñu waxtaan ci affaire bi, ñu annulé délibération boobu puisque Alaaji Assane, quoi qu'on se dise laa la.
Alaaji Macky Sall sori na xanaa, ana kilifa autorité locale ya?
Alors ñu fu nekk dem nañ fa. Fu nekk dem nañ fa laa, amul saafara laa la wax. Amul saafara. Léegi nag donc nag mooy njiitu réew mi, muy président tous les Sénégalais. Ñu ngi koy ñaan vraiment nga recevoir waa Pakou.
Waaw.
Ñu jéem a lijjanti seen problème bi.
Merci, Très bien, jërëjëf Omar Ablaye Baye, waaw. Voilà, nga baal ñu de, waaw, dañu bëgg muy gàtt rek, xam nga aussi yeneen gars yi quoi. Ablaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sama serveur bi dama ragal dañ ko kidnappé diggante Kolda ak Mbacké quoi.
Ak Mbacké xanaa normalement.
Ni Omar Sow xawma luy secret, bu ma paree xaas dugg man teema ma fi jógee laal li basang yi rek.
Loolu ñoom Pastef rek.
Ah, Pastef la.
Moo te li ñuy def bu la ko waxee. Maanaam Yàlla xam na ne boo maanaam bu revue de presse jeexee rek.
Léeg-léeg gars yi naan dafa am nag financement ci ginnaaw, wala yow bokkoo ci ñooñu ñu jox jeton militant lañ ko tuddee woon ay jamono.
De moom xam naa ne war ngeen ñu cee dimbale moom.
Ah dit, man kay xaalis laay wut, man kay lu mu gën a bari ma jël maag rajo.
Moo tax
Dañoo am personnel, di fay salaire, di fay courant ak ndox.
Ah, moo taxit de ñu ci baax a baax de.
Maa ngi lay ziar bu baax, sëñ Xaas.
Ñu ngi lay delloo ziar, di indi nag benn ziar sama benn tonton bu nekk Touba, Cheikh Samb.
Ah, jërëjëf.
Maanaam chaque jour moom mu ne ma nuyu ma Alaaji Assane.
Mais maa ngi koy fay bu baax, Samb.
Ku la naw la, ku la bëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alaaji, yal na Yàlla yokk sa jàmm.
Amiin, ñu bokk mbay.
Alaaji, réew mi dalaa ñor.
Jërëjëf.
Alaaji, jàpp naa ne moom dinaa la ma sa posé candidature moom, nga dem nga xëccoo moom pour gagner.
Lu may xëccoo réew mi wala gox ba ma dëkk wala chef de quartier wala.
Moom xeeb naa ko moom, man ko réew mi laa bëgg nga yor ko.
Réew mi baal naa leen ko, sénégalais yi nga xam ni. Seet pour nga wër seen gàmmu, il faut nga teel a jóg.
Man daal li ma xam ci Alaaji ci coow suuf. Amul commune bu mu amul moom.
Dëgg la.
Nga wax ko, nga bañ ko wax, waaye amul commune bu mu amul.
malheureusement.
Parce que li ko waral mooy comme li nga wax léegi, parce que ñun dañuy fal ay maire, mais boo leen falee dañuy jàpp ne ñoom ñoom moom dëkk ba. Ñooy délibéré loo xam ne maanaam la ñuy wax askan wi ak la ñuy def du bokk. Te conseil municipal boo ñëwee, conseil bi moom li mu gëm mooy nga indi projet ne man kat fii dama ko war a délibéré pour def fi nangam, pour def fi nangam, mais dañ koy voté. Mais buñ ko voté nag, yow après yaay def say jaxas jaxas ak say laayam laayam ba dugalaat ko feneen. Bu ko defee nag ñu ne président de la République, mais fekk ne avant muy wax président, comme ni nga wax, maire kay fu mu am urbanisme am fa, et cetera, et cetera, président sori na ci.
Mais ak changement yi ñëw, xëy na ba nga nit ñi di mën a woteel direct seen bopp lu ci mel ni ab maire. Xam nga bu njëkkaan, waaw, yëf yi moom. Gars yi dañoo am xel nag, waaw.
Pour mu am majorité day yomb parce que 35 yi wala 40 yëpp moo koy moom.
Dëgg la.
Te fekkee ne conseil bi dafa nekk 46 wala 47, boo amee 20 4 wala 25 am nga majorité. Te bo yow lu maire bi lu mu bon bon dana am 20 yu ànd ak moom. Quatre yi mu jaxase ko ñëw, lu muy délibéré day jàll.
Mais
loolu mooy indi jafe-jafe. Mais beneen bi des mooy ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci am suñu dëkk tooli maam. Sama toolu maam la nga bàyyi ko noonu, sa maam yor ko ba faatu. Sa nijaay yor ko ba faatu, sët ba yor ko ba faatu, nijaay doom ji yor ko ba faatu. Loolu amul njëriñ. Mais nañuy waxtaan comme ni ko soxna si njëkk waxee. Ñu xool buñ ko defee ci dëkk, ñu def fa usine wala ñu def fa lu mu mën a doon. Waa gox ba di ci liggéey, keneen di ci liggéey, moo gën ñu bàyyi ko fi naan sama tool yi maam la, sa tool yi maam doo ci bay. Ndax benn liggéey boo mën a liggéey 3 weer dund ci 9 weer amul.
Non, mais moom fexe ba nit ñi gis seen bopp rek, xam nga lépp ci tëralinu contrat yi la rek.
Mooy li ma rek mooy buñ toogee waxtaan. Xam nga waxtaan moom dafa baax.
Ci lépp.
Waxtaan su amee rek dina di ko am.
Dëgg la.
Waaye bu laayam laayam amee rek mooy kii.
Merci.
Di ndokkeel Pape Moustapha Diop Papis baax na di ko ndokkeel.
Jërëjëf Xaas Mbay, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Coowal suuf ci réew mi, solution yi, wax na lu am solo, lépp ci waxtaan, waxtaan bu ànd ak njub, waaw, ak dëgg, ndax nag souvent gars yi dañ koy wax aussi, dëgg moom lu mu tabaxul it suba bu yoboo ñu wuti maçon yeneen day daanu rek. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Waaw, El Hadj Assane Gueye.
Yow la.
Man la Mohamed.
Bisimilah Mohamed.
Waaw, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Ñun kan ñun ay ndaw lañ di leen déglu. Waaw, tey moom man kay nga jéggal ma rek, sportif bi laa bëgg a wax.
Ci sport bi, waaw.
Man kay tey moom dara, franchement tey bi ma dégg information bi moom affaire bi daf maa sote moom.
Ci ñàkkum stade homologué gi, waaw.
Waaw, ñàkkum stade bi, xam nga ñun ay ndaw lañ, ay sportif lañ, vraiment dañuy seetaan match yi, seetaan Ligue des champions, championnat yëpp.
Dëgg la.
Franchement ñu ay ndaw lañ, dañoo bëgg sport. Franchement musuma woote ci rajo, tey moom damaa yeew dégg ma la di ko wax, ma ne franchement tey il faut ma woote moom.
Dëgg la, dëgg la.
Franchement réew bu mel ni Sénégal, xamoo leen benn stade boo xam ne mun ngeen dalal ay réew yoo xam ne mun ngeen football ay compétition daal wala ay qualification coupe du monde. Franchement man loolu daf maa soke moom tey trop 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 trop.
Defet la moom, il faut ñu léegi ñu ngi am yaakaar kilifa yi jubbanti ko na mu gën a gaawee, loolu moom il faut ñu jublu ci.
Man chaque jour damay déglu seen rajo bi daal, lépp laay déglu, man damay déglu sport, damay seetaan. Ma la suñu jaar ak seen Tidiane, dama leen di déglu bu ñuy def ay seen Ligue des champions yëpp dama koy déglu.
Ah, merci beaucoup.
Franchement loolu man loolu daf maa soke, surtout ndaw boo xam ne foog bëgg football di seetaan football.
Non, am nañ yaakaar kilifa yi, ndax ni nga ko waxee ak defet la. Léegi maa ngi lay gërëm, ah, ñu bàyyi rek. Continuel sa koor rek, yow jàppal sa koor rek ca xam ni ñoom xam ne ñoom seen bopp xam na ni defet la, dinañ ko jubbanti. Jërëjëf. Sénégal ni ñu ko waxee, dem ba quart de finale mondial, demi finale Coupe d'Afrique barki dem Ndiaye, wala dama jaxaseeti, dem ba finale Coupe d'Afrique, quart de finale mondial. Waaw, war nañu am stade yu baax kon. Ah, Lat Dior de baax na moo ne Ablaye, xaw ma boo demee xeer yu xonq ya ca wet ga moo tax waa FIFA yi ne nan bàyyi ba beneen, mais Thiès a fi sësoon. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi delloo siyaar, maa dellusiwaat, man maa doon wootee Malika.
Ah, très bien, waaw, merci, bisimilah.
Effectivement, waaw. Waaw, man bon, par rapport ak problème mu suuf boobu laa bëggoon wax d'abord.
Waaw.
Donc parce que ñun à Malika dañuy dund problème yoo xamante ne nii mën nañ ne ñun sax mënuñu ko expliquer. Parce que li ñu mën a concevoir mooy ñun à Malika dañoo amoon ay filao yoo xamante ne nii bañ fa nekkee léegi, maanaam suñu maam ñoo fa defoon. Donc ba boobu ay at kenn ñemu woon sax dugg bëccëg sax doon ñemoo dugg ci filao bi. Mais leen di jàll. Ñu commencé di gis ay nit ñuy dagg ay filao di loo fa laal ñu ne la lii am na ku ko moom. Bàyyi la nit ko moom. Ay bàyyam dëri ci yoo xam ne boo xam kañ lañ ko fa defoon ci loo xam te ne filao la nit ñi mu woon sax dugg. Kon Alaaji Asan, problème mu suuf Sénégal, ñu xam ne li koy def service état bi ñoo créé problème yi am suuf Sénégal. Te ñu xam ne population yi suuf yi nekk seeni gox dañ ci am ay droit.
Dëgg la.
Ñu jox leen droit bi ñu ci am ba pare. Keneen ku ñu koy joxaat ñu door a ñëw jox la.
Dëgg la.
Da ngay nekk jeune nekk ci commune, soxla suuf ci sa commune, ñu jël ko jox ko benn nit boo xamante ne fa lay toog, da koy jox toog seeni bureau jox ko ko, du ca def dara ay at at mu tëdd fa, te yow nga jeune nekk ci dëkk bi nga soxla ko, moo koy jox.
Doy na waar. Oui.
Te il faut président de la
Il faut ak jubbanti, waaw, incha allah.
Jubbanti, mu xam ne problème yi am ci suuf yi ay service am ñoom ñoo ko ci.
Très bien.
Alaaji Asan, Moo ko mayee rek, balaa ma jeexal, ma am lenn lu ma waxaat tamit, lam lu métti la ñun au niveau de Malika. Su ma Malika, mais zone des Niayes yëpp. Muy suñu tali bu ñu waroon defaral.
Tali.
Depuis 2018, tali bi, depuis 2018 ñu xolli suñu tali bi, ñu amoon tali bu baax. Ñu xolli ko ne dañuy defaral deux voies. Boobu 2018 ba léegi poussière la ñuy noyyi. Suñu oto yeeg suñu moto yi yëpp, seen organes yi yàqu nañ ndax ay karang-karang at bi nga xamul. Ñu bàyyi ba ni président day ñëw Malika ginnaaw suba, ñu ñëw dañu ñam ñamal ay tali, dañu defaral ay latérite. Dafa am lu mu ne dafa ñaaw. Ci dëkk boo ni Sénégal, nga nekk ci capital, ñu lay defaral ay tali, ay rang-rang. Plus de Président day ñëw, ñu def ay tàmbali yu ma.
Très bien. Merci. Waaw.
Pour gàttal rek, ñu jubbantiwaat daal, xool bu baax ñu doxalee dëkk.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di ziar waa Malika yëpp. Jërëjëf. Dernier auditeur, Yacine. Léegi chef de programme nga bay wax fu émission yi war a yem. Ah, yow dañ la wax pour nga digitaliser ñu, maanaam caaya abaay ak bëri naay nga génne ko ci internet gi, bul topp Ablaye Diop. Dernier auditeur rek, ñu yëkkati jotaay gi. Ablaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane bi mu Maane.
Ñu ngi lay ziar bu baax, maa ne.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, xam nga suuf si aussi liñ ci wax dëgg la, Alaaji Assane, mais boo xoolee Sénégal, li fi ne ci suuf te kenn utiliser wu ko aussi dafa bëri, te suuf it foog ñu utiliser ko, foog nit ñi bay ci. Mais nag yow doo ci liggéey te keneen du ci liggéey aussi, loolu du avancé am réew. Dëgg la, suuf si waruñ ko joxe n'importe comment.
Nañ dem ca suuf sañu utiliser wul, nga baal ma, foofu nga wax, nañ fa dem ca baax fi nit ñi dëkk ba pare am fa ay tool, ay champs commerciaux familiaux plutôt. Ah, xam nañ ni am na ay place yu deful dara, waaye dañuy ñëw jël fa gën a baax wala fa nu yaakaar ay zircon ak loo fi laaj gaz baag nangam nangam, yëkkati nit ña.
Loolu jaaduwul. Loolu moom jaaduwul, waaye nag boo duggee Sénégal da ngay xool ba sa bët raw loo xam ni suuf saag ne Kenn defu fa dara.
Dëgg la.
Te bu nit ñëwee ne daf fay def dara, ñu ne foofu la ñuy commencé coow. Waaye fu kenn deful dara kañ nag, bu fekkee am na ku ñëw pour bay. Parce que àll bi aussi foog ñu bay ko pour réew mi mën a avancer.
Surtout mbay mu dëppoo
Bu ñu gisee fu ñu deful dara moom, wax dëgg ah.
Ma ne surtout bay ko à grande échelle, lu dëppoo ak jamono. Loolu moom xel nangu na ko, mais nit ñi injustice bi lañ ciy bañ. Léeg-léeg dafay am loo xam ni day nag laal njaay doole nag.
Waaw, loolu moom jaaduwul moom. Loolu moom jaaduwul.
Lu gis nga nag, lu yoon ñëpp ko xam, mon cher gendarme, xam nga yoon ñëpp ko xam. Ki def lu jaaduwul sax xam na ni li mu def jaaduwul moom kay, jamono ni tëddee rek, waaw. Mais nit ñi ils ont besoin quand même ak yamale am.
Mais may ma aussi ma dolli ci li ma doon wax keroog. Alaaji Assane, état bi bu mu topp syndicaliste yi ba jël brigade gendarmerie yi ne bu ñu monté ci yoon yi ak policiers yi. Nañ bàyyi nit ñi ñu monté. Zone bi ñu nekk zone d'insécurité la. Àddina bi fi mu ne insécurité moo fi dox. Ay motard yu taxaw, ñaari motard, ñetti motard fii ba Kaolack, ñaari motard, ñetti motard mënu ñëw contrôler dugg ci réew mi. Te réew mi camion yi li ñuy indi doy na waar. Nañu ba buñ topp syndicaliste yi, nañ bàyyi gendarme yi monté ci tali bi. Loolu moo gën a wóor. Loolu moo gën a wóor.
Yaay nouvelle donne sax ak coow la ca Tchad ak yooyu. Waaw, Ñu gën a bàyyi xel, waaw, sous région.
Jeex na. Bëgguma woon sax àgg ci foofu, waaye.
Ah déet, information kay da nga koy joxe nag, ñu fagaru. Ñun sécurité Sénégal moo nu gën a ñor que ay protocole ak yooyu.
Mais vraiment, vraiment, xam na loo xam ne lii il faut nit ñi seen xel dem ci. Surtout réew yoo xam ne yow oto bu fekkoon ne sax suñ oto yi rek la. Waaye am na oto yoo xam ne ñu ngi jógee ci réew yoo xam ne bokkuñ suñu réew. Ñu ne bu leen kenn laal, bu leen kenn contrôler, nañ leen bàyyi. Te heure bu nekk boo demee ci brigade fekk ñett ñeent yu gaare oto yi, lu ñu fi def, ñu ne la yàmba lañ yeboon, drogue lañ yeboon, arme lañ yeboon. Mais loolu aussi, vraiment nañ ko xool.
Merci, jërëjëf.
Bu ñu tepp politique bi ba ëllëg ñu am problème boo xam ne ku nekk naan ah vraiment waroon nañoo def nangam, fekk c'est trop tard.
Waxoon naa ko gën, xamoon naa ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf Mané, ñu gërëm ñëpp ñu nu àndaloon ci RFM, Abdoulaye Diop naka noonu ci wàllu technique bi, Soxna Yacine ci wàllu service digital gi, waaye it Barthélémy Ngom ci réalisation. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.